Waaw, salaamaaleykum, je me présente, Pam Vidéo. Waaw, tey ñu ngi ñëwaat def suñu beneen vidéo boo xam ni dañuy wax ci les séries télévisées fii Sénégal, muy série yi nga xam ne mi ngi daw ci suñu différents télé yi. Waaw, tey ci loolu lañ bëgg a ñëw débattre, effet yu négatif yi muy def fii nii di répercuté wu ci suñu jeunesse bi. Su vidéo bi pare, ku nekk na ko partagé, ku nekk vu ko, ñu abonné wul woon ci chaîne bi tamit ñu abonné wu, partagé ko fépp, WhatsApp, Instagram, fépp foo ko mën a dugal nit gis ko. Waaw, tey dañuy ñëw wax ci suñu série télévisée yi nga xam ni mi ngi daw Sénégal, muy télé Sénégal yëpp. Télé bu nekk am na série, te série yi gis nañ ni jamono ji bëri na bëri boo xam ni te njëriñam bëriwul fii Sénégal. Waaw, am na ay différents labels yi fi nekk. Benn mën naa ci lim ñaar: Marodi, Evenprod. Ñooñu soo seetee série yi daw Sénégal, du ma ne majorité bi yëpp ñoom ñoo koy dawal, mais gis nañ ne série yi amul njëriñ. Message yi ñuy véhiculer ci biir série yi amul njëriñ. Série yi luxe lañ ciy dund, sexualité, trahison, nu góor di naxee jigéen, nan la jigéen di naxee góor, nan la ñuy ëmbalee, nan la ñuy defee planning. Série yi soo seetee dundu luxe. Soo seetee série yi, yooyu rek la ñuy véhiculer ci biir série yi. Te soo seetee message yu négatif yooyu ñuy dawal ci biir série yi, vue yu luxe yooyu noonu ñuy dawal ci biir série yi, tax na suñu jeunesse bi yëpp defe ne àdduna loolu mooy àdduna. Dañ koy jël ci suñu cas jigéen ñi, defe na ni loolu ñuy gis ci série yi, maanaam message yooyu, ëmbal nit bañ, ah, wala ku góor di sëy jigéen di jël préservatif, góor bi jël bu am jabar di doxaani. Société yi, série yi, loolu rek lañ ciy dawal. Jigéen bu ne defe ni balaa moo sëy góor day am xaalis, day am oto, day am appartement, du sëy ci goro. Loolu rek la ñuy dawal ci suñu série yi. Te ñun Sénégal fii nii, yooyu ñuy dawal ci série yi, ñun majorité Sénégal dunduñu loolu. Kon série yi, yéen a ngi yàq Sénégal, yéen a ngi yàq Sénégal. Man, je n'ai rien contre les séries. Mënoon nañ def séries yi autrement, boo xam ne séries yi dina doon loo xam ne dañuy xamal xale yi lan mooy àdduna, dañuy jàngal xale yi les bonnes valeurs. Mais séries yi, gis nañ ni le contraire la ñuy def. Ñoom lenn rek moo leen intéressé: xëcc sponsor yi, am ci seen xaalis. Xale bi jigéen, xale yi jigéen ñi ñëw di ci jaay ngir am jëkkër. Yàq na suñu xale yi. Série yi, de grâce, xoolaat leen seen scénario yi. Je n'ai rien contre les séries nag, mais seen scénario yu xoolaat leen ko. Ngeen di def ay séries yoo xam ni dina valoriser les bonnes valeurs, mag ñi, valeurs yu baax yi ñu fi kii woon, nan la nit ñi di séyee, nan la nit ñi di dundee dund bu baax, nan la xale yi di mën a liggéeyee. Mais séries yi, gis nañ ni góor na muy toroxalee jigéen la ñuy jouer, jigéen na muy naxee góor, jigéen nan lay toroxalee gorom, dundu appartement, dundu jigéen bu góor bu amul xaalis du ñu sëy ak yow, cheveux naturel, ah, iPhone. Xale yu jigéen ñi defe ne àdduna bi loolu mooy àdduna, defe ni góor ba amul xaalis du ñu sëy ak yow, góor ba amul villa bu rafet, soo ma wutal appartement. Góor ñi jàpp ëmbal jigéen bañ. Ngir Yàlla, série yi, yéen a ngi yàq suñu xale yi, yéen a ngi yàq suñu jeunesse bi. Te xale xamul dara, lépp lu mu gis ci télé bi, xale yëpp ñi nga defe ni àdduna la, àdduna bu baax bi loolu la. Te àdduna du la vie normale. Ñun suñu maam yi, dund bu baax bu ñu amoon, les bonnes valeurs. Sénégal amatul les bonnes valeurs, les bonnes valeurs du moins amatul, amatul, parce que série yàq nañu jeunesse bi. Li ngeen di dawal amul njëriñ, li ngeen di dawal amul njëriñ. Changer leen seen scénario yi, ngeen di dawal ay film yu baax, di jàngal les bonnes valeurs, di xamal xale yi nan la suñu maam yi doon sëyee, nan la suñu yaay yi doon sëyee, nan la xale yi di def ba mën a liggéey génn ci, nan la xale di jëriñee waajuram. Mais série yoo xam ne appartement, violé, sexe, matérialiste, loolu ngeen jàngal xale yi ba suñu xale yëpp defe ne àdduna bi loolu la. Kon suñu série télévisée yi, ngir Yàlla, arrêté leen Seen genre film yi ngeen di def, ñun duñ ay tubaab, duñ ay européen, duñ ay duñ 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 duñu yeneen genre nit ñi. Ñun Sénégal lañ nekk, on a nos réalités, nous sommes des musulmans, nous sommes des chrétiens. Kon de grâce, de grâce, Marodi, Evenprod ak yeneen maison label yi, dee leen def ay scénario yu baax ngeen koy jox Sénégalais yi, ndax jeunes yi mën a am, mën cee jàngee lu baax. Mais série yi ngeen di def, wax dëgg Yàlla, mi ngi yàq Sénégal, mi ngi yàq Sénégal, te li ngeen di jouer amul benn njëriñ. Waaw, man tey loolu laa amoon lu ma doon wax. Maa ngi jégalu ci guddal bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw,